Vendredi sur Malikia TV.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Mbokku téléspectateur u Malikia TV, leeru Maodo, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñoo ngi fii tey ci Yëmbal, ànd ak ñi nga xamante ni ñooy association bi nga xamante ni ñoo ànd ngir taxawu seen tarixa, mu tudd Ànd Taxawu Sunu Tarixa.
Ñun ay ndaw lañ yoo xam ne Cheikh Tidiane la ñu bëgg, Cheikhul Xaaji Malick la ñu bëgg. Ñu xool ni fii ñu dëkkee ay ndaw a fi nekk. Ñun sunu bàyyi fexe na ban bëgg tarixa bi, sunu bàyyi fexe na ban jël wérde Tidiane, sunu bàyyi fexe na ban miin jàkka ji, mais dañoo am ay rakk, am ay doom. Loolu sunu rakk yooyu ak sunu doom yooyu lañ bañ ku leen fëkk, bañ ku leen détourné. Moo waral ñu sos fii mouvement Ànd Taxawu Suñu Tarixa fii ci Yëmbal ak fu dul Yëmbal, ci ndigalu kilifa yi.
Xadara yi, mën naa ne Serigne Abdou moo ko coordonné door a dem. Ni ñu war a liggéey it, moom moo ñu ko tracé. Kon kuréel bi, Serigne Abdou moo ko tudd ci làmmiñam ak ci xalimam, daal di ñuy jox kayit gi.
متسبحا الركبان، لا إله إلا الله، يا راحلا متسابحا الركبان نحو الجنان للروح والريحان، أدي الألوف من أسير علاقة.